Bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëfaat Sëriñ Béthio. Sëriñ Béthio amul dendandoo. Sëriñ Béthio amul dendandoo. Sëriñ Béthio amul dendandoo. Soxna Aida Saliou, dëggi dëggi jëmmi Sëriñ Béthio bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Soxna Aida Saliou, sunu sak, sunu ndam, yàlla na fi yàgg lool te wér. Maa ngi santaat bu baax a baax, di jiital samay kàddu, di ko tuubal ci lu ma xam ak lu ma xamul, te fas yéene seen tuub gi ngeen jaarale ci man, ma teg ci sunu tuub maak soxna Adja, fas yéene ko jébbal, tey ñaan mu jéggal ñu, te xam ni santaat naa lool ci yabal gim ma yabal fii, ndax kat bu dul yabal bi, ñun ñëpp engagement la ñu bokk, ndax soxna Adja sax ndeysaan it ñoo ko naroon àndee, waaye mu ne ci liggéey bi, ndax ku ne sang bi daf ñoo def ay buntam, def nu ay amiram. Daanaka man it ci ndigalam laa newoon, mu wax ma ma teew, waaye moom it ñoo ko waroon ànde, waaye ku ne rek ak fam lay féetale. May santaat bu baax nag ci teew gi ma teew fii, maanaam mu neex ma lool. Sang bi yabal ma, waaye ma jàngate fi lu bare, ndax kat jàng du wees, te saa su ne ay jotaayam moom yokkute rek, ndax daa wutewul benn jotaay, ndax sëriñ bi dañu doon wax ni ñu daara yi bu ngeen dee ñaar maa leen ñetteel. Waaw, te mu leer ma ni moom moo ñu fay jiitu. Waxatuma laak nag jotaay yi nga xam ni day jotaayub cofeel, day jotaayub siyaar, ñu ne deetawaay muy biir këru boppam, kon daa wutewul dara. Ma ciy sant lool, di bég lool ci lii ma fi gis, di leen ndokkale. Waaw, barke Sëriñ Béthio, ndax kat boo nee engagement, ne détermination, ne constance, rigueur dans le pragmatisme, ah loolu daa génnuluk taalube. Boo ko waxee it, loolu fu mu am Pastef feeñ. Te jëf ji kat lii ma gis, ah xolo ko jëf nag, xolo ko jëf. Di leen ndokkale, di santaat lool universel Mame Bousso Diakhaté. Maa ngi sant lool ci kàddu yi, ci doxin wi, ci organisation bi. Sang bi nee na gis na lépp, nee na engagement, nee na ay jàmbaar ngeen. Waaw, nee na yéen a ngi ci tawasulu bi, yéen a ngi ci jëfi cofeel yi, yéen a ngi ci addiyi ji. Waaw, moom saa su ne rek, te loolu kat daa bir, daa leer ñëpp, ndax saa su ne mu wax ko te ñu ciy teg suñu bët. Waaw, te yow moom defe naa ni ku la xam xam la ci bëgg. Sëñ bi dani yoon wi bëgg ak Pastef la, yoon wi jëf rekk la. Te lii kat du ay wax rek, lii day jëf, lii day organisation. Waaw, sa bëgg ci sëriñ bi dama jàpp ni ah xanaa ku yees boog ci kuréel gi, waaye ku la daan gis ci sëñ Béthio di la gis ci Soxna Aida, xam ni rupture amul, ndax daanaka sa teewaay, sa constance, da ngaa mës a bokk ci ñu ñu ràññee ci teewaay. Waaw, ci teewaay sëñ bi fu mu woote, cantu samedi yi, waaw, fu sëriñ bi woote nga gis fa Mame Bousso Diakhaté. Ba bi ngay tukki, ba sëriñ bi fu mu mës a dem fekk nga ko fa. Waaw, fu mu dem fekk nga ko fa, ànd ak moom, da ngay bàyyi lépp daal di ànd ak moom ci tournéem yi. Waaw, ne fa ne fa ne fa ba mu jeex, daanaka da ngay xam ni kii bu sëriñ bi di ñaan wala buy tàggoo, maanaam du doyal. Waaw, boo koy jub, booy dem ci moom, na ngay loxee, na ngay amee yéene di joxe, maanaam loolu lépp gis nañ ko. Maa ngi fàttaliku, xaw ma Italie la woon, xaw ma fan, daanaka sëriñ bi day ñaan, ñi ngi ci oto bi di war a dem, waaye da ngay lox ba da ngay mujj, maanaam xol bi joxe bi ci ne, xoluk joxe bi ba dàll yeeg poset ya nga yoroon sax da nga koy buub di ñu jox. Barke sëriñ Béthio. Waaw, nga xam ni loolu day bëgg cofeel nag, sang bee ko xam, waaye grade la ne ci rek. Waaye li sëriñ bi wax ni yoon wi bëgg ak Pastef la, yoon wi jëf rekk la, ndax jëf moom.
Li may wax naan toog naa ay at, dafa ni ñetti baat la, ndekete benn baat la, ndax bëgg maanaam jëf mooy wane bëgg. Pasteef jëf moo koy wane. Kon bu ma sëñ bi nee yoon wi bëgg ak Pasteef la, yoon wi jëf rekk la, moo ko jëful perte. Te loolu rekk ngeen di soññee. Waaw, loolu rekk. Waaw, lare ne ci. Waaw, te bëgg saa su ne di dab mbégum sang bi. Kon ñi ngi ñaan nga gën koo mën. Waaw, nii ngay rëgëtee, nii ngay bustee mbooloo mi, nii nga leen di ñaaxee. Waaye Yàlla na sëriñ bi yokk mën-mën gi, xéewal yi ak kattan gi saa su ne. Waaw, ba yéene joo ci am ak mbooloo mi, mu defal leen ci lu fawxa seen njort ci barkeb Sëñ Béthio. Ah waaw, universel Maymuna. Waaw waaw, ndeysaan, jànq 12 ans. Ndeysaan, di la ndokkale yow it. Moom buñ naan engagement liñ ciy fàttaliku. Waaw, ci yéen lañ ko njëkk déggee ba dem ba ku ne di roy Touba, kër sëñ Touba, Xelkom, ndeysaan. Ndax kat sang bi daa yàgg a mën organiser. Waaw, moom kéemaan la. Moom ku tegu ci lim la wax rek gis mbir am ci ndam. Nga xam ni engagement bi ngeen koy def di indi seen soble yi, événement yi, maanaam bu ngeen wàccee rek mbir yi moom daanaka dara dara da nga naan jarul may dem marché. Waaw, potu moutarde yi, potu beurre yi, waaw, soble si, pomme de terre bi, waaw, boole ci ay feem. Nga xam ni saa yu dikkee sang bi di ñu ci moom lekkul dara bàyyi ñu. Bu dikkee rek nga xam ni da nga naan waa kon ñii lu ñu indi, ndax daanaka bu ñu wàccee ca ëtt ba day bari xeetu bari goo xam ni te fekk na sang bi daa séddale. Nga xam ni saa su ne engagement soxna yi, engagement soxna yi, ba ku ne naan engagement soxna yi, ndax sëñ bi nee na roy lu baax lu baax la. Waaw, sa bëgg gi yow it, sa yéene ji, sa dëggal gi, loolu xaw ma ku mu ump. Yaa ngi wax sànq sax ba naan waaw waaw, ñun dañuy defare defar sax, moom sëriñ bi mooy defare, moom apanage am la, moom exclusivité am la. Waaye fa ma déggee mooy ñun dañu war a xool di defaruwaat, dañu war a doon kéemaanu sëriñ bi, kéemaanu soxna Aïda Saliou Thioune, ndax moom kat daa weesu kéemaan. Moom ñun war nañu di ñu xool di xemmem yeesal gi, bëgg mel ni ñun, ndax moom kat moom ku xool li muy reflété image am, mbaax, ngëneel, taar, waaw, bëgg lu baax, barke sëriñ Béthio. Kon suñu doxin, suñu comportement dans la société, ni ko sëriñ bi waxee, na ngay waxee, na ngay doxee, waaw, moom kéemaan la. Waaw, kon ñun sant rek ko ñu war. Waaw, moom doxin wi saa su ne sang bi da koy wax, da koy wax. Man de wax dëgg Yàlla, ah, lu ma xamul de, bu ma ko naree, bu ma naree seede ma noppi moo ma gënal, waaye li ma gis rek laay wax. Boobaak léegi sa ànd ak sëriñ bi, waaw, tax mënoon nga ne man kat ba may ànd ak sëriñ bi atum nangam la, fekke naa nangam ak nangam. Am na ñoo xam ne fii tey yaa ngi toogandoog ñoom te boobu daanaka juddooguñu, waaye saa su ne pas-pas beeg bëgg gi, yéene ji, waaw, day yees peq. Day mel ni bu ma la tuddee mère ñaaña, jànq ñaaña, nga xam ni moom it sëñ bi da doon wax jigéen ju mën góor. Man fa laa ko jàppee, man noo mën a mel, man sëriñ bi, ah, man fa laay xoolee, fa laay attee. Mën ngaa bañ a xam nag, maandul, waaye lu mu seeree ni jigéen ju mën góor. Te li ma neex ndax sang bi da koy wax, nee na fexe màgg ci taalu bi moo gën nga naan magum taalu bi laa. Neex na nga ne woon fi ne fi ba tey maa yanu woon bool ba. Waaw waaw, lu baax la sëñ Touba li nga am lo, maanaam acquis n'est jamais perdu en Sëriñ Touba. Waaye nag nit day taxaw, te sëñ bi nee na bëggul, maanaam waruñoo bëgg am yor biiru cuuj. Boo taxawee mbir yaa ngay wéy ndax taxawul. Kon bu fi nekkee ba nga koy seere, ñuy gis muy ne ci groupe bi, muy ñaax, muy nekk ci jëf ji, waaw, newee ci noo xam ni maanaam da koo rawee ñu bari ndax seetaan ñeetaan. Sëñ bi loolu la wax, nee na nit ki lim la rawee ba mu koy def, yaa ngi toog di ko seetaan, mu romb la di ko def. Te moom daanaka wuute, te kuy wut du wuute. Maa ngi ko jàngee ci sang bi, kàddoom yi, nee na kuy wut du wuute. Ne ci nii nga ci newee, waaw, bëgg sëriñ bi, waaw, saa su ne yaa ngi ci jëf ji, yaa ngi ci soññe bi. Ku la xool da ngay dem ba da nga naan kii moom du màgget. Ah waaw, ndax màgget sëñ bi da ko doon wax fii la. Te kuy liggéeyal Sëriñ Touba nooy màggetee?
Jox leen ma seen ndaw, ma téyel leen seen mag. Waxatuma la ak nag nga ne ci saa su ne, moo tax gën a yees rek. Waaw waaw, moom fii ñi ma fiy gis, ñi nga fiy lim. Waaw waaw, yaa ngi naan polyvalent Umu Dina Layla, ndeysaan, ñoom bàjjan Xadi Xasaayit. Waaw waaw, bokk taalibe yi. Waaw, aji Xadi, waaw, ku lim juum. Waaw waaw, ndeysaan, ñoom ñëpp ñi nga seere. Waaw, lii da ko wane parce que présence bi am na lu muy feeñal, am na lu muy wane. Pape Mar tuy tuy bi nga xam ni dem na ba nit ñi di la toppandoo. Waaw, fu ñu nee tuy sax xel yi dem ci yow ak na nga koy defee ak liggéey bi ngay accomplir. Ndax kat daa baax, tey dafa am ñoo xam day mel ni sori nañu, soriwuñu, ndax jege bu sori daa am, sori bu jege daa am. Ñu ne fanu ne, waaye ni nga koy defee nga xam ni liggéey bi ni ngay vidéo wee, xoolal mbana yi. Waaw, yaay da Saliou, jërëjëf. Waaw, di wane liggéey bi, di wane ndeysaan ni ñuy bombee mbana yi. Ndax yenn saa yi ñun kii yi danay jëmay jég-jég gis 10 000 message ni ma koy waxee, waaye bu ma duggee yër daal di kiyaat, mais sa xol day sedd ndax da ngay xam ni lii soñña la. Waaw, wër kër gi ab soñña la. Yenn saa yi damay bëgg rek takk sama ndigg ne waay man damaa war a ñëw bomb ci kii waay ci mbana yi. Ndax sang bi li mu wax ci set setal sa kër sëriñ lay defar di fi ne te lépp di dox te teewul kat yaa ngi dóor waar. Waaw, ndax lay amul am jom nangoo liggéey tey jëf. Waaw, nga xam ni saa su ne soññe bi yéene ji mooy ñëpp ne ci, ndax méthode et organisation la. Mbir yi doxin wi koy xool bëgg lépp ñoŋ la, bëgg lépp ñoŋ, bëgg ñu yeewu comme ni nga ko waxee. Waaw, bëgg kay fii maanaam ñu fiy jëlee di tabbi ci daara yi, di gën a mu leen di yokk xam-xam, di leen yokk maanaam façon defin ci mbir yi da. Waaw, ku sas woon nangam da nga ko war a yokk. Waaw, te nii lare daa baax, lare daa baax, day wane polyvalence. Ah waaw, man de santaat naa seen jëf ji nga xam ni bi ngeen koy génnee sama xol daa sedd. Barke Sëriñ Béthio, ndax da ngay xam ni yéenee dem ba Dubaay. Li ñuy faral di wax naan sang bi lu gën lu baax lu ne moo ko yeyoo, waaye mooy sëriñ bi. Tey dama ne lu waay am yéene ci sëñ Béthio, ci soxna Aida nga koy mottalee. Ndax kat dafa am loo xam ni dafa daan wax gaaw leen ma ràññee leen balaa moo xat. Te ku doon toog naan ah ndax day yërmande, bu ko neexoon duñu wax fan la ne ñuy raay mur yi. Waaw, di fàttali, donte fàttali ko mënta ñàkk, kenn mënu koo fàtte. Waaye maanaam kon dañuy réer, waaye mu xamal ñu du ko fiy jóg. Waaw, xamal ñu ni kat ndax da nga daan jékki-jékki maanaam sëñ bi nga naan ah gisoon naa ko weer sàngam, waaw gisoon naa ko, waaw, wala ñun la kañ nga gëj a gis sëñ bi, nga ni 3 weer yàggul pour yow kat, 3 weer yàggul. Nga xam ni bi mu defee yeesalam gi ne war, ndax nee na yoon wi bu noppee yees yées nga regretté lu bari daal ne cëy bu ma yëgoon. Waaye ndokk doo fa yam, ndax da ngay xam ni kat mi ngi fi. Kon lu loo xam ni rek maanaam rëccoon na la, waaye dama ne mun nga koo dabu fii, ndax tey la tey, te tey ju ne day gàcceel démb. Waaw, moo tax ñi ngi santaat bu baax a baax a baax. Waaw, mbir yi nee naa damaa ñemewul woon naan mënuma ñàkk wax daa rafet. Ah man de moom mooy validé, moom rek a xam lu rafet. Waaw, barke Sëriñ Béthio. Waaye lii ngeen def, ah man de sama xol nux nuxi na ci. Waaw, ak lim yi. Waaw, xol bi nux nuxi na ci feem yi, tawasulu bi, waaw, addi yi ji ni ngeen ko defee. Waaw, produit yu naturel yi, machine u café yi wutoo leen ci benn ñaar. Waaye lii xol la, lii doone ñett. Ndax sang bi, waaye dama ne mooy borom lépp, ku ko jox xeebalul kenn, yéemalul kenn. Waaye bu leen neexoon yam ci juróom, bu leen neexoon yam ci 10, waaye xoolal lim bi ngeen ci indi. Te leer na ma ni bu doon seen sago boutique ba ngeen di buub indi. Loolu moom gëm naa ko, ndax seen wu doxin. Ñun da ngeen di def ba yenn saa yi damay tiit bu ñu nekkee ci wetu sang bi ngeen di jël di nu jox. Déedéet. Waaye te xam ni lépp bu ngeen koy def, sang bee tax dab mbégam di ñu takkali or. Waaw, di ñu solali mbubb. Bërki démb rek 14 février bi soxna Adja ne ma lii ñoom universel Mame Bousso waa engagement seen mbubb yu rafet yi. Waaye ñun Ne na ngeen xam ni lu ngeen jox sang bi mu jox ñu. Moom dañuy xam ni sax day jël, buñ ko joxee benn mu jël jox ñu toog. Moo tax ñi ngi koy sant, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te ñu jariñoo yàggam fi, te ni mu bëgg ab taalubeem doxe ñu doxe ni, ndax ñun mooy sunu sëriñ, te ñun xam nañ ni lii sunu mbég, du ma ne waaw waaw, lii sunu yokkute, li ñu bëgg ñun mooy suñu sëriñ di bég, ndax amul lu féete kaw ci ñun mbégam. Kon suñu jukki jukkeeg sunu yëngoog sunu dalak yéene ji mooy sunu sëriñ bég, ndax bu bégee, ah, dama ne Sëriñ Béthio bég na, Sëriñ Saliou bég na, Sëriñ Touba bég na, sunu borom bég na. Waaw, barke Sëriñ Béthio. Waaw, moo tax góorgóorloo ñu war moom saa su ne rek moom di ci ne. Waaw, tey yokk xel yi, tey xam ni maanaam waruñoo def ba mel ni def nañu. Waaw, moom jëf fàtte dëgmal leneen, te loolu laa gis doxin wi, mais au jour le jour, mais bariwul ba ci sama genre gi, au jour le jour. Waaye nii ngeen koy defee, ah, loolu kat, ah, ay jàmbaar ngeen de. Waaw, nga xam ni saa su ne yitte jooju, waaw, tawasulu tawasulu, waaw, feem yi nii nga koy waxee, taw féex nañu dajale nangam nañu, waaw, te lépp rek ngir mbégum sang bi. Waaye dafa doon wax ni cofeel nee na boo diiree, nee na jamoo sax, nee na yow diiral, maanaam nee na yoon waa ngoog. Moo tax ñaan dañuy ñaan dëgg la, waaye am na ñoo xam ni dama ko fekkee du benn du ñaar, taalibe ñëw ak na muy doxee ak sëriñ bi, bu ko nee ñaanal mu ni ko yaa ngi ñaanal sa bopp de, yaa ngi ñaanal sa bopp ngir doxin wi. Am na ñoo xam ni duñ ne ndax jàmm du ëpp, ñaan du doy, waaye dalay leer ni ñi ngi ñaanal seen bopp ndax seenu doxin, ndax wanewuñu coono, sonnuñu, tàyyiwuñu, selawuñu. Waaw, ndax kat bu ngeen nekkoon wax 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 wax, ah, soxna Aida borom yeesal gi, soxna Aida borom yoon wi gën a gaawle gën a neexle, te jëf ji wanewu ko, day mel ni furaas, ndax wax day dëggal jëf, jëf day dëggal wax. Waaw, moo tax santaat naa bu baax a baax ci teewe gii ma ko teewee. Man soññaat na ma, man soññaat na ma. Waaw, moom engagement lii day wane engagement. Moom ku xool, ku leen xool xam ni da ngeen a engagé. Waaw, détermination, ku xool lii xam ni da ngeen déterminé wu. Rigueur nii nga ko waxee ba ne polyvalente Oumou Dina, waaye doylu daa baax, jub daa baax. Waaw, di ko defee noonu nga xam ni ay koppar mbooloo mi nañuy ñaqee, nañuy dawee seeni dërëm la ñuy xañee seen bopp di jox Serigne Touba. Loolu ku ñu ko teg sa loxo jox la responsabilité ngay saytu ak di recevoir loola mu war a dem ca sëriñ bi, cey ku dogaale digg sa digganteeg sëriñ beeg loolee mu moom, te nga xam lu nekk bëgg buur jëm ca moom, cey ku ko def rëccu ko, ku ko def boo toroxul lay gën a sedd, xam ngeen ko ndax sëriñ bi wax na ko. Waaw, moo tax góorgóorlu rek. Waaw, man de sant naa ci teew gi ma fi teew. Waaw, barke Sëriñ Béthio, di ñaan muy gën a yokku. Waaw, yéene ji daal ak doxin wi moom lu ngeen ca yéene rek moom yàlla na ngeen ko weesu ci barkeb Sëñ Béthio. Waaw, luñ ci yéene sax laay wax. Waaw, du ma ci génne sama bopp. Waaw, sant naa lool, jaa ngeen jëf. Waaw.